Bëgg naa maam sénégalais yëpp di génne meew di ko saraxe pour remplacer ko deret bu bëri bii tuuru, sëñ Xaadim.
Naka noonu tey ñu dafa am kon ay sarax yoo xam ne misaan gi da ko am spécial pour koo xam ne tey boo koy saraxe kenn dul liggéey ba jàpp la.
Waaw, loolu bëri na, mooy saraxu jàmfaa rek. Bëri na yoo xam ne tey buñ la ko defalee nga di ko sarax ba di ko kii, am na yoo xam ne waxuma la sax nit liggéey la jàpp la, mais am na loo xam ne boo koy kii fu la nit complowee, nit ay rocceeku ñëw wax la ne la doon nañ la complot bi sàngam ak nangam. Nit sax mën na dem ci sëriñ pour liggéey la, sëriñ boobu wëlbatiku ñëw ne la maytul diw fay nañ ma weexal sàngam, te sëñ ba du xam sax lu tax mu dem feeñalal la loolu wala mu wax la ko. Waaw, loo xam ne nit du la mën a complot. Waaw.
Sarax soos day ànd ak sangat boo xam ni misaan gi da la koy joxaale.
Waaw, daf la koy joxaale tamit. Yooyu la. Am na ñoo xam ne tey sarax rek lañ bëgg, am ñoo xam ne ñaan rek lañ bëgg. Waaw.
Acca, naka noonu ci biir loolu ba tey dañuy kii comme ni nga ko waxee, loolu ay liggéey la yoo xam ne du la dal. Waaye tey ñi nga xam ni gis nañu jaaseeg pistolet ak ñoom seen yooyu tamit dina am na gàllaaj yoo xam ne tey jaas yi wala paaka wala nu mu mel.
Waaw, loolu moo tax moom laa la doon wax ci émission bee jàll ne nit moom góor boo rus ta daw waroo mel ni naajo rek ku ne la caq nga bënn. Xam nga bi ñu koy wax ci sunu révélation boobu.
Boobu gisaguñu jaasi.
Génneegunu jaase, génneegunu fital. Da ngay mën a junj rek, sëñ Xaadim, mais am na loo xam ne tey du caaga ni du dul wax lu leer. Maanaam bu ñu waxoon na mu li leer, bu ñu ko waxoon maara day taali. Bu boobaa ji nga sénégalais yi ñooy taxawaat wax ni kii dafa sévère, kii dafa soof, xanaa kii musiba rek lay jël, xanaa kii nangam. Moo tax am na yoo xam ne da ngay mën a waaw daal di junj rek bàyyi noonu codé ko. Ndax coow li mooy mënoo jaar ci digg ba, boo jaaree ci digg ba caaf xam. Mais li xew ci réew mi yëpp, la ngay gis ci réew mi yëpp, fi situation réew mi yëpp toll, sëñ Xaadim, bu ñu ko waxoon maara day taali. Waaw, PM mi ngi dem Casamance, moom it na saraxe rek. Waaw, mi ngi dem Casamance, na saraxe rek.
Na saraxe.
Waaw, na saraxe rek.
Na saraxe.
Waaw, na saraxe rek. Maanaam sarax rek, lu mu mën a sarax, génn ay ndox saraxe, génn nangam saraxe. Waaw. Ndax moom it tamit même bu dul sax leaderu politique, premier ministre, sunu premier ministre la. Waaw. Léeg-léeg ñu baaxee ko loo xam ne tey sunu kii wut, ndax sunu constitution la yor, xaw ma sunu lan la yor. Waaw, loo xam ne kii la daal. Waaw, na loo xam ne tey yoral nañu ko, ndax fu mu ne nii am na yenn yoo xam ne moo koy signé. Ma nga ca campagne ba, mais du ñàkk yenn yi muy signé ko moom président. Moo tax dañ leen di ñaanalaale jàmm. Yàlla may leen jàmm.
Président de la République, gis nañu umra bi nga xam ne def na ko ca Màkkatal Mukarram. Loolu moom dama koy wax, bëggoo mu wax ko, mais faa mu wax ko. Muy sëñ Maam Cheikh dafa génn def révélation bi mu génne def révélation, du benn du ñaar, wax ay yoon ni carrément Makkatal Mukarram bokk na tey ci ñi nga xam ni mën nañu remporter li nga xam ni moo di élection yi, ci kaw ku fa dem ñaan fa def la nga fa war def, waaye nombre de personnes yi nga xam ne moom nga war a àndal, waaye dog ya nga fa war a def. Waaye ñu gis yàggul dara ñu xëy suba rek gis président daal di dem foofu ba daal di umra ji, daal di it def ay ñaan. Xamuñu nag lan moo ko fa yóbbu, waaye suñu njort bu rafet gis nañ ni kon Serigne Mame Cheikh Fall la muy wax président wu ngi koy déglu.
Waaw, xam nga man li may faral di wax rek, léeg-léeg nga wax loo xam ne tey bi nga koy wax yàgg na, mais tey bi nga ko waxee mu jàll ay weeri weer, wala mu jàll weer, wala mu jàll 20 fan, yeneen giskat yi di door ko gis rek. Waaw, bu ñu ko gisee fekk na yow kii nga ko, ñoom ñu gis ko, ñu doo ko yebal ka ñuy yebal rek ne ko boo demee ci barab sàngam def fa nangam ak nangam. Fekk na misaan ba moom est-ce que jiituwul leen fa?
C'est cool.
Ba def ko, wala est-ce que misaan ba yeblewu fa, wala est-ce que misaan ba nangam. Parce que coow li mooy misaan, nee naa la dafa jiitoo xeetu gis yi lu yàgg yàgg yàgg, xeetu gis yi doo ko ñëw.
À l'avance.
Waaw, en l'avant. Moo tax gis nañ fa naar yi tamit dañuy misaan. Mën nga dem ba toog ca naar yi ñu ne la ah defal nangam, boo fa defee nangam ci barab sangam bi nangam, fekk na ñoom it tamit ku xam tamit Makkatal Mukarram xam ne même bu ñuy génn dañuy xool bis ba calculer lépp. Ñoom doo ko mën a génn. Ñoom Makkatal Mukarram. Arabie Saoudi dañuy dox ci loolu. Ñu yàgg Arabie Saoudi it te yàgg fa fréquenté, xam nañ ni loolu tamit macha Allah. Beneen bi ci topp tamit misaan bi ku ne da koy déglu. Te nit ñi nag gëm nañ misaan bi. Xanaa kañ nga ñëw ak nga ñàkk bañ a ñëw, wala tey nga bëgg a ñëw yeble sa ndaw ci misaan bi, gaa yi yaakaar ni sa ndaw ñëw na ci borom misaan bi, fekk na sa ndaw jotul es ci borom misaan bi. Yesiwul. Loolu tamit day am, sëñ Xaadim. Waaw, wala tey say jege ñaale, xam nga doomi soxna daa fiir. Doomi soxna ya la wër ne la ah nangam nangam, kii lim mën mën naa ko jarta dem. Yooyu yëpp day am. Ñaan doomu soxna moom kéemaan la. Fiiraag yëpp doomu soxna. Waaw, bu ñu la wëree rek loo bëgg a dem ñu ne la ah jarul dem de nangam nangam. Yooyu tamit day am ñoo xam ne ñoo lay naj. Waaw, ñoo lay naj, waaw.
Avenir Bougane ci politique, avenir Bougane ci ginnaaw libération am, nga gisoon ko La nga xam ni moo nar a këpp ci kawam, wala li nga xam ni moo ko naroon a dal, wala li nga xam ni moo ko naroon a arrivé, nga gisoon ko ba mu jaral la nga daal di jóg lu ba jafee gis, loo xam ni mën naa ni ba may ànd ak Serigne Mame Cheikh Fall, xam Serigne Mame Cheikh Fall ak léegi mën na am lu mu gàtt gàtt war na am 15 at wala bu ko matul, bu ko ëppul, wala 20 at. C'est la première fois ma gis Serigne Mame Cheikh toog gis nit am lu koy arrivé, mu daal di sox daal sol dàllam ngir seeti ko, waaye Yàlla dogal aboutiru la nga xam ne moom la doon avenir Bougane tey ci politique en résumé.
Waaw, xam nga sëñ Xaadim, même bu dul baatin sax, leen li ay sénégalais la, leen li dañoo am ay xol. Maanaam boo xoolee situation soxnaam ni mu fi jógee, mu bàyyi fi mu yor fi ay tout tànk, moo tax léeg-léeg da ngay toog ba mu yàgg wàllu insaani ya dikkal la. Léegi nag comme fagaru moo gën faju, léeg nga daal di jóg pour baaxee ko. Waaye léeg-léeg tamit nga gis loo xam ne tey du ba nga koy def du jëmma ma tax nga jóg di ko def, waaye tey ay du yem ci bopp borom. Mën na sabab mbir nga di ko teg diw, yaakaar ni bi nga ko tegee moom nga koy teg, te fekk na boo xoolee ginnaaw bi nga ko tegee lu mu mën a juraat ba mën naa lawaat ba yow mi ko doon jéem a teg mu mujj tàng ci yow, wala mu mën jural la loo xam ne, wala mu yàqal la yow mi koy teg, wala mu am benn ak impact bu mu def ci dundinu réew mi, ci coow leeg xol yi muy yàq ak sëy yamu na la tas ak diggante yamu na la kii. Nga jóg di xam ne lii baaxul ci réew mi, nga jóg nag xool ki mu concerné nag, ki mu war a dal, nga xam ne bu ko dalee nag kenn bañ see mucc, nga jóg pour fekk loo ko loolu. Mais ginnaaw bi nga xamee nag fekk nga ko, jéem a ko fekk, da ngay utaat beneen yoon boo xam ne boo fa jaaree pour loolee war a ñëw ginnaaw bi mu ko dalee moom, nan lay bañ a tasaaroo bay lor doomu aadama yi. Loolu dal na ma ci troisième jour manifeste yi ba mu tàngee fii ci Dakar. Sama soxnaa ngi may dégg, te am na ñu ma woo téléphone ñu may dégg, xam nañ ni jour boobu dama ne leen manifeste yii nii bu ñettee ma dagg sama kurus ma xàcc bàyyi, te xam ne du ma dara. Keroog li ma génn maanaam man ci sama alal pour réew mi bañ a tàkk, li ma génn def ko ci vie boobu noonu, li ma jël ak na ma ko defee, loolu kenn xamul nu mu toll. Te am na ay nit ñoo xam ne tey day wàllu kii, ndax ñooñu fara taxoon ñu wax ma kaddu ya ñu génne woon pour wax ko ci eenal président Macky Sall moo taxoon ñu waxee ko. Ba ñu waxee sax gëddee naa leen, wax leen ñoo xam ne am na ñoo xam ne sama diggante ak ñoom foofa la yàqoo. Parce que li ko waral dañoo woo ne ñaw nangam nangam, ma xam ne tamit troisième jour boobu baaxul ci réew mi, ma ne ko kooku dara du ko dal, nangam loolu du am. Te bis bi bu ñettaatee ñu toogaat ba bis bi heure bii nga ma koy waxee, bu ñu demaatee ba heure bi ko delluwaat affaire bi di continuer, ma dagg sama kurus, coow la day fay bis ni ko tey dara du yëngu. Moo tax ba léegi li nit ñi doomu aadama yi war a poser question, lan moo tax ci troisième jour ba nit ñi ñëpp ne kamaj, coow li daal di sedd, te buñ ko continuer woon dëkk bi tàkk. Waaw, léeg-léeg ngay yaakaar ni nangam nangam li nga koy def te fekk ne defa ko. Yu mel noonu nag daf may dal ci lu bëree bëri bëri. Président Ousmane Sonko yi la ma ko fànkal moom du ma ko mën a wax. La ma ko defal président Macky Sall yi la ma ko defal du ma ko mën a wax. Réew mi sax di Sénégal la ma leen defal mënu kenn du ko mën a wax. Président Amadou Ba it la ma ko defaloon ca jamono yooyu du lu kenn mën a wax. Ndax loolu réew mi la. Waaw, loolu réew mi la.
Benn message pour ñi nga xam ne dañu faral di woote di la wax ni gis nga réew mi ni muy doxee te Yàlla mi ngi lay won ci baati ni réew mi war a doxee, nga def ci ay ñaan ci sa propre yow Mame Cheikh Fall Al Mizan. Message bi nga xam ne ñooñu dañuy woote di ko wax, lan nga leen di lancer tey?
Waaw, li ma leen di lancer mooy gënuñu ma bëgg réew mi, gënuñu ma xam sama devoir. Maanaam ñooñu la ñuy gis ci ñu leen di théorie, ñu naan diwa baax, man dama gis leneen. Li ngay gis yow bul yaakaar ni borom misaan bi loolu la gis. Man kenn mënuma théorie maanaam ci ay politique. Gis nga politiciens yi sëñ Xaadim, bés boo demul ba xam ne fond kii jékki-jékki rek ñëw ne la pes ma, boo ma pesee ma bandage ne rey nga ma, te fekk na kenn pesu ko.
Waaw.
Wala jékki-jékki bande seen loxo tëdd hôpital ñu ne dañ koo gaañ te fekk na gaañuñu ko, dara dalu ko. Gis nga yooyu boo ko dul xam rek sëñ Xaadim ñu foowee la. Maanaam tig tagu politique ñu baal ma.